بسم الله الرحمن الرحيم.
Mën ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته خر الميامين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu tey siyaare mbooleem mbokk yi nga xamee ni ñi ngi ñuy topp ci Darou Sam TV, tey jaajëfal bu baax ñaari Sëriñ Xaadim yi nga xamee ne ñoo nekk ci xarala gi. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen émission Xam sa diine. Ñu tolloon di jàng di nafar ci tabaski ak la ci aju. Ñu tolloon nag di leeral sikk yi nga xamee ni moom la ñuy bañ ci la ñuy tabaskee. Bokk na ci sikk yooyu mooy la ñuy tabaskee bu fekkee day xar mu jigéen te toll ci am soow te batt ya woo ba munta amum soow, maanaam ween ya moo woo ba munta amum soow, kon su boobaa du doy am tabaski.
Darou Sam TV.
Bu fekkee ne sax moom ween yi moom la muy wow wow tiiwul dana génne soow, waaye nag li muy génne daa bëriwul. Li muy génne cim soow daa néew a néew ba nga xamee ni doomam ji muy nàmpal la ween yi génne cim soow mënu kaa doy, mënu kaa dunde ngir néewaay. Kon su boobaa nee nan la muy néew néew ka du tee moom xar mu jigéen moomee dana doy am tabaski, waaye nag luñ sib lay doon. Ba tey la ngay tabaskee dañuy bëgg ndeyam, baayam, lépp nan nekk nan doon juri kër. Bu fekkee ni danga wut sa xar mu jigéen
Darou Sam TV.
yóbbu ko ca àll ba, te mooy jur yi nga xamee ni ñooy sax ci àll yi, ñu leen wax njaay àll. Sa xar mu jigéen moomee nag ba mu demee, xari góor yi njaay àll yooyee daal di koy tëb ba mu am doom. Comme gis nga ni doom ji yaayam moom mi ngi bokk ci juri kër yi, te mooy jur yii di takkook nit ñi, waaye baayam moom mi ngi bokk ci jur yi nga xamee ni ñooy sax ci àll yi, ñu leen wax njaay àll. Kon su boobaa doomam joojee du mën a doon am tabaski, ndax gis nga ni ndayam juri kër la, juru kër la, waaye baayam moom njaay àll la. Kon su boobaa du mat, du mën a doon am tabaski. Ba tey bokk na ci sikk yi nii bañ mu am ci la ngay tabaskee, mooy bu fekkee ni béjjën ba dafa damm la nga bëgg a tabaskee, bu fekkee lu ami béjjën la te béjjën ba damm.
Darou Sam TV.
Am na ñu wax ni bu fekkee ni day nàcc moom du day am tabaski, waaye nag bu fekkee noccul moom dana baax. Duñ xool loolu. Li ñuy xool kay mooy ndax fa béjjën ba dammoo góom ba wér na wala wérul. Bu fekkee ni góom ba wér na, ñu ne ah baax na, baax na de, doy nam tabaski, mën nga kaa tabaskee, waaye nag lu nu sib la. Boo mënoon a am nag ma leen xar wala ma leen bëy wala beneen nag wala beneen gileem boo xamee ni béjjën ba dara sikku ca, loolaa gën. Bu ñuy tabaski nag ñeent yi rek lañ mën a tabaskee: xar, bëy, nag, gileem. Ñeent yi ci la ñuy tabaskee. Waaye boo demoon ca àll ba nga jàpp kéwal ñu bëgg kaa tabaskee, doo am yoolub tabaski.
Ak leneen lu mën a doon lu bokkut ak ñeent yooyu. Boo dee tabaski nag, tabaskee xar mu góor moo gën tabaskee xar mu jigéen, tabaskee xar mu jigéen itam moo gën tabaskee bay wu góor, tabaskee bay wu góor moo gën tabaskee bay wu jigéen. Ba tey itam tabaskee bay wu jigéen moo gën nag bu góor, moo gën nag bu jigéen, nag bu góor moo gën bu jigéen, gileem moo gën gu góor, moo gën gu jigéen, moo gën gu jigéen.
Darou Sam TV.
Kon noonu lañu ëppantee daraja. Ba tey la ngay tabaskee mu doon luñ toppul moo gën lan tàpp. Maanaa nga tabaskee xar mu góor moo xamee ni kenn tëpp ko wala béy wu góor moo gën nga tabaskee xar mu góor moo xamee ni dañ kaa tàpp. Lu may kay xar mu góor man tàpp dafa gën a suur xar mu góor man tëppul, su boobaa ci la koy ëppee daraja. Ba tey boo dee tabaski it nga xool la gën a duuf, maanaam xar mu góor ma gën a duuf moo gën nga tabaskee xar mu góor moo xamee ni dafa yooy, maanaam duuful.
Darou Sam TV.
Kon dañuy taxawlu fii incha allah, bu nu ñëwaatee ci seen émission bii di ñëw ñu dellusiwaat leeral leen ni nga xamee ni noonu lan sañ a bokkaalee am tabaski ak sart yi tax nga mën a bokkaale am tabaski incha allah. Wallahu taala alam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.